Beneen xissa bi tam dama ko seetaan, moom mi ngi amee woon ci réewum Japon. Foofa bis dafa am suuf yëngatu fa, suuf si yëngatu. Suuf bu yëngutoo, nit ñi ni ñuy tiite ak rët, maanaam tiitaange ji ne seen xol, nga gis ñoom li ñuy tiit tiit teewul dañoo rang génn bi, dañoo rang def genn rang, kenn boo xantewul sa moroom, ñuy génn ndànk-ndànk. Nga xool situation bi ni mel noonu, ma di ko xool ba mu yàgg, ma lënkale ko ñun ak li am ci suñu réew yi léeg-léeg. Waxuma la suuf si yëngu te waaye da ngay dégg stade foo xam ne fowukaay dong la, ngir ñu jënd billet rek nga gis nit ña di fa buuxante raj-raj loo ba mbooloo faatu ci lu mel noonu. Te ñoom sax la ñuy def far moom am problème. Nga gis ne foofu itam kon problème éducation ba tey mooy posé wu, mooy nit ku ñu defar ak nit ku ñu defar. Nga gis ne kon defar mooy ku ñu defar, mooy koo xam ne nii fu mënti nekk day tënku ci aw yoon, di jaar ci aw yoon. Boo xoolee ci France ci diggante 2023 jëm ñun, am na xew-xew yu fa amoon ci dogal boo xam ne nii gouvernement bi jëloon na ko te neexul xale yi, xale yi di génn di manifesté wu, ñu am ay jafe-jafe yu baree bari. Ba nguur gi demee ba gis ne moom xaw naa néew doole ci régler mbir mi, mu daal di bëgg activer benn loi boo xam ne nii amoon na fa, mooy ne képp koo xam ne gis nañ ne dangaa xaw a gàttañlu ci yar say doom di leen toppatoo, dana la teg sanction, dana la teg mbugal moo xam ne nii mën naa àgg ñu tëj la 2 at, teg la alamaan boo xam ne dana mat nangami junni ci euro. Biñ ko waxee nag, kenn ci waajur yi daal di génn. Bi mu génnee daal ne leen: yéen ñi di état bi, maanaam doole yi ñu amul lépp ci kaw sunu njaboot, sunuy doom man leen a toppatoo, yéen a ko foqarti sunuy loxo. Ñun fi mu nekk liñ man rek mooy topp ci gannaaw xale yi, waaye mënatuñ leen dara, ndax ku ci laal xale yoon dal ci sa kaw, teg la daan yu méttee métti. Leneen nag, comme pouvoir bi ñu amoon, doole ji amoon ba mën a topp sunu njaboot teg leen ci yoon, da ngeen ko foqarti suñuy loxo. Kon nag jéem leen a wutal seen bopp solution, waaye ñun buñ ci kenn taqal. Nga gis ne foofu tam ba tey problème éducation mooy posé wu ci foofu tam ba tey. Boo ñëwee fii ci Sénégal, li ñu gën a jege, diggante 2021 ak 2023, nga xool liñ fi yàq ci alal, liñ fi yàq ci ay jumtukaayu doomu aadama, liñ fi rey ci nit, liñ fi làggal ci ay doomu aadama, te lépp boo xool da nga gis ne kon éducation bu baax bu melut na mu war a mel moo fa nekk. Mooy dañoo jéemoon a tabax réew mi te fekk tabaxuñ nit ñi. Loolu nag jur jafe-jafe bu méttee métti. Nga ñëw ci li ñu gën a jege, boo demee tey ci kër sëriñ si, bu événement amee, bu xew-xew amee, nga gis nit ñi ni ñuy buuxantee ci kanam sëñ bi, bay àgg ci dóorante, ñenn ñi àgg ci jokkalante ay saaga ci kanam sëñ bi, ba noppi nag bëgg a wan ne ñoom loolu dañ koo def ngir ne dañoo bëgg a nuyu sëñ bi wala dañoo bëgg a siyaare sëñ bi. Ñenn ñi bëgg a layal loola, wane ne xër guñ xër ci sëñ bi la, wala boog pëstéef bu kawe la. Du ci lenn nag, du xër, du pëstéef, waaye ñàkkub yar la, yarub murit ba amoon démb ak bërki démb moo dellu gannaaw. Tey mag ñii ñu ne seeni penc di leen fàttaliku, ñu jamante woon na ak sëñ bi, kenn mës cee ñemee def lu mel noonu ci kanam sëñ bi. Te moo ne bu dee pëstéef ñoo ñu koy jàngal, bu dee bëgg sëñ bi ñoo ñu gën a bëgg sëñ bi fuuf booy seet, te kenn mës cee ñemee def lu mel noonu. Kon taalibe buy def lu mel noonu, bu mu ko jéem a layale mukk ne pëstéef la wala damaa xër ci sëñ bi, waaye mooy ne defar gi ñu daan def ci taalibe yi moom moo amatul. Moo tax éducation bu amul, defar bu amul, jërut ñuy xalaat ne fenn mën nañ faa dem wala boog mën nañoo jéggi benn jéego. Bu fekkente ne dangaa tabax dëkk bi ba mu rafet te defaroo nit ñi itam, nit ñi ñu defarul ñooy wër, ñooy wëlbatikuwaat màbb yàq la nga defaroon lépp. Moo tax boroom xam-xam bu mag dane woon, soo bëggee faagaagal aw askan, mbooloo, boo ko bëggee tas yàqte ko, nee na soxlawul ngay ñëw di tabax, di màbb tabax yaag yoon yaag yu mel noonu yooyu nga xam ne koy làmb di ko daj. Nee na fexeel rek ba nañuy yare seeni doom, nañuy toppatoo seeni doom di leen teg ci yoon, fexeel ba dugal sa loxo ci biir nañuy toppatoo seen xale yi. Maanaam boo fexee ba yàq seen système éducatif rek, jàppal ne la nga bëggoon daal nga koy am. Ndax boo ko xasee yàq, ka fay génne te defaruñ ko, la nga bëggoon a def moom moo la koy defaral, moo la koy defal. Moo tax ñun suñu réew yi fi mu nekk nii, tubaab yi xëy na ñëwoon nañ fi ay jamono, colonisé ñu, teg ñu ay coono yu baree bari, waaye lañ bëggoon léegi nag dafa am ñeneen ñu leen koy defal, ñoo xam ne nii ñoom ñoo bokk di ay sénégalais wala bokk di ay nit ñu ñuul, bokk lu ñuy wàkk bo mën naa am sax ñoo bokk luñ gëm ci wàllu diine yu mel noonu, waaye nag ñoom ñoo fay wuutu tubaab yi Ndax dañoo dugg système éducatif yàq ko yàq-yàq ba lañ bëggoon a def am keneen ku leen koy defal, ñoom duñ ko defal seen bopp. Moo tax saa yoo màbbee système éducatif ci mbooloo rek, nañ daan yare démb ak bërki démb rek, mooy mbooloo ma tàmbali nga caa def, mën nga caa am la nga bëggoon a am. Moo tax problème bi àdduna bi am jamono ji problème mu éducation la, problème mu yar la, te kenn mënu koo faccal nag su fekkente ne delluwoo ci yar boobu. Toppatoowaat ci tuut tànk yi, tàmbaliwaat tuut tànk yi di leen defar jëm kaw. Ndax am na ñoo xam fi nekk ngir nga soppi leen daanaka day mel ni xaw naa wees, waaye kon liggéey lay doon boo xam ne ni xëy na da nga koy liggéey ne feeg nangami at danaa am génération masse goo xam ne nii ñoom danañ mel ni ma bëgg ñu mel ko. Loolu nag misaal mi li jox ñu def mi dafa mel ne mi ngi mel ne nga jëmbat garab ci sa buntu kër. Boo jëloon garabu neexamaa ci misaal jëmbat ko sa buntu kër, di ko arrosé, di ko toppatoo, bu falat jotee nga falat ba mu xëy màgg war a ami doom, nga ne ko màngoo ngay meññ, boobaa yaa tooñ, mënu laa meññal lenn lu dul ay doomi niima. Nit ki tam fi nga ko jaarale ci wàllu yar ak defar, bu màggee lu mel noonu dong la la mën a jox. Moo tax ñun fi mu nekk nii li ñuy jànkoonteel ci jafe-jafe ci ñi ñuy jëflanteel, buñ jàpp ne mën nañoo def lu weesu li ñuy def, ni ñu mel rek noonu lañ mën a mel, ndax ba defar jotee foofu lañ leen jaarale woon. Kon nga gis ne éducation muy defar lu am solo la. Ñu war a xam nag lan mooy baatu éducation, mooy tarbiya. Xëy na ci làkk wolof, ci gëstu yi ñu ci amaguñ ñun gisaguñ ci benn baat boo xam ne nii mën na noo jox maanaam mi ñu bëgg dëgg dëgg mu jox ñu ko ci wàllu tarbiya. Moo tax ñun baat bi ñu faral luñ jëfandikoo lu ëpp mooy baatub defar. Defar donte nag baatub yar dana ñëw suñu làmmiñ lu bari bari, ndax dañ koy wax ngir dox ànd ceeg ni ñu tàmm waxee, waaye baatub yar du joxe baatub éducation, joxe tam baatub tarbiya. Ñàkk gi baat bi ñàkk a leer ci ñun nag, ñu mën ko wutal baat boo xam day dëppoo ak moom. Njuumte yu baree bari daf cee juddoo ci wàllu éducation, ndax ñàkk gum ñàkk a leer tax tam ñu koy jaxaseeg yeneen baat yu baree bari yoo xam ne ni wuute nañoo ak moom. Léeg-léeg ñu jaxase ko ak baatub tàggat, tàggat. Léeg-léeg ñu jaxase ko ak baatub sax, te mooy lël lël yi ñuy def. Léeg-léeg sax ñu jaxase ko ak baatub jàngale. Léeg-léeg ñu jaxase ko ak baatub yar bi nga xam mooy yar bi ñuy dóore, nga xam jàpp nañ ne moom yar moom mooy nga jël yar di dóor. Baat yooyu nag bu ci nekk dafa am wuute ak baatub éducation, baatub tarbiya. Su fekkente ne da ngaa jël baatub tàggat, tàggat ci làkk wolof, bu fekkee dañoo jël maanaam yi dëgg-dëgg rek, wari si koy jëfandikoo ci doomu aadama lu bari. Tàggat bàyyi ma lañ koy def. Da ngay jël ab dawkat wala fas, tàggat ko ngir mu lay defal la nga bëgg. La koy wuutaleeg baatub éducation mooy ki ngay tàggat, tàggatoo ko ngir mu jariñ boppam, waaye da nga koy tàggat ngir mu mën a mel melokaan woo xam yow da nga ko mën a jariñoo. Kon fas ci misaal, boo ko tàggatee ba mu nangu nga di ko takk di ko sëf see bagage, la nga koy takk ak la nga koy sëf bagage yëpp amalul njariñ fas wi, waaye yow mi koy jariñoo yow la amal njariñ. Kon da nga koo tàggat ngir jariñoo ko. Dawkat bi nga xam da nga koo tàggat ba boo ko yabalee mu dem rëbbi, dàq daw ba sonn, lam jàpp du ko ñemee laal, indi ko tegal la sa kanam, yow yaa koy jariñoo waaye moom jariñoo. Kon tàggat bàyyi ma lañ koy ëpp luñ koy def, donte nag ñun am nañ léeg-léeg tàmmuk di ko jëfandikoo ci suñu biir, waaye du tekkiwul mukk nag baatub tarbiya te baatub éducation. Baat bi baatub lël te mooy sax, moom it lépp li tax ñu koy def mooy ni ñuy mën a fexee ba nit ki ñu seeyal ko ci suñu biir. Maanaam boo nekkee ci lël, dañ la jàngal suñuy aada ak suñuy cosaan ba boo génnee doo nekk sa nitu bopp, waaye da ngay nekk kenn ci ñun. Mooy dañ laa soppi yow la nga meloon yëpp muy sa melokaan yoo xam ne nii say jagooloon, moom la ñuy jéem a dindi ci yow ngir seel la ci biir mbooloo mi, bu boo génnee kenn dootu la xàmmee ak mbooloo mi. Bu ko defee ñu jox la suñuy aada ak suñuy cosaan, jox la suñu xeeti culte, suñu maanaam xeet yi ñuy def, suñuy jaamu Yàlla ak yu mel noonu yëpp ñu jox la ko. Kon nga gis ne ba tey baatu lël te mooy sàggoogu ñu sala suñuy aada ak suñuy cosaan wuute naag baatub tarbiya, ndax moom buñ ko defee lañ ci jublu mooy ñu seeyal nit ki ci biir mbooloo mi ba ak ràññee ko dootu am ci suñu biir. Léeg-léeg ñu jaxase ko baatub jàngale. Jàngale buñ koy def, lañ lay jàngal dañuy bëgg nga nekk nit koo xam ne nii da nga weesu ay frontière, weesu ay jamono, maanaam da ngay nekk nit koo xam ne da ngay féete kaw yooyu yëpp. Mooy tax ki ñu jàngal dootu xam ne nii dafay tënku ci barab bi wala dafay tënku ci jamono ji rek, waaye daf koy weesu. Nga gis ne yooyu yëpp Boo ci jëlee baatu yar nag moo ci gën a yéeme moom, nga xam ne yar moom dañu jàpp ne rek mooy boo bëggee yar nit ki daal ab yar ngay yor rek, lu mu def te neexul rek nga daal di dóor. Loolu moom ku nekk xam na ne tekkee tut baatu éducation, ndax gis nañ njuumte yi nga xam ne moom lay jur. Kon nga gis ne baat bi dese naa leer ci suñu bopp, moo tax ñun nu bëgg di jëfandikoo baatub defar ba keroog ñu gis baat boo xam ne nii xëy na dana mën a firi dëgg-dëgg baatub tarbiya wala baatub éducation. Ñàkk buñ ko ñàkkite git moo tax ñu xatal ko lool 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 ba baati fànn yoo xam waroon nañ cee defar nit ñi, ñu fàtte leen cee defar. Am na lu ñu tuddee tarbiya jamaaliya, mooy defar nit ki ci wàllu mu mën a gis lu rafet, man ci am yëg-yëg, man koo ñam, mel ne ko koy ñam di ko caf kaw. Loolu ñu baree bari ci ñun duñ ko def, te muy tomb bu am solo, mooy nit ñi bu ñu leen defaroon bañ xam lu rafet man di ko tàqamtiku, boo fa defee lu rafet ci mbedd mi kenn du ko yàq. Waaye fi ne tey ñun jàppal ne suñ dëkk yi boo jëloon tey gazon bu rafet def ko ci wetu jumaa ji, wala nga def say fleur yu rafet ba mu rafet lool, xale yi ñoo fay ñëw di ko dagg, ñenn ñi buddi gazon bi, ñenn ñi ñëw yeew ci sax, mën naa am leneen ak leneen. Nga gis ne ni yëg-yëg bi ñu waroon am dañ leen cee tàggatul, te wàllu yëg-yëgu rafetaay ak di ko caf kaw dañ koy def ci nit. Dana gis fii koo xam da ngay gis maanaam tableau boo xam dañ ko dessiné mu rafet lool, am xiima fànn ya, valeur artistique bu ëmma solo ne ci biir. Boo ko tegoon fii nit mën naa ñëw ta maanaam xam bu ko def ko mat, xam bu ko ndax xamul valeur li nga teg ci kanamam lu mu doon. Loolu tam ba tey dañ koy def ci nit ñi, defaraal leen ko ñu war koo xam. Lii di tàggat defar suñu yaram mooy defar yaram bi mën koo jëfandikoo. Ñu bare ba ñun dañoo jàpp ne bokkul ci ni ñuy defar doomu aadama. Nun danañ defar nit ba jikko yu baax lool, waaye dañuy fàtte yaram wi. Lu baree bari ñun xam nañ ko, mooy ñu bare bari ñun seeni loxo mënta ŋàbbu xepp, mënta ŋàbbu jaasi, mënta ŋàbbu mart. Xëy na daal mën naa ŋàbbu bic, mën naa ŋàbbu kurus wala yu mel noonu, waaye nag boo ko dugaloon ci leneen nga daal di xam ne moom du fa def lu am solo. Te nit dañ laa war a defar sa yaram ba nga mën koo jëfandikoo ci liggéey, loolu mën a jariñ, waaye itam noonu la ñu war a defaree nag wàllu yëg-yëgu biir yi. Kon dafay mel ni ñun dañu jàpp ne ñun defar moom nit da nga koy defar rek ci wàllu jikko ak moral, bu ko defee des nga daal koy sàggane. Kon baat bi laajaat nañu amaat ci taxaw seetlu ci gëstukat yi, ñu jéem a xool baatub éducation naka lan ko war a tekkee ci làkk wolof te muy joxe maanaam yi dëgg-dëgg. Ñun nag ba keroog ñuy am lu mel noonu dañuy jëfandikoo baatub defar. Defar googu nag kon bu ñu ko waxee dëgg-dëgg li ñu ci jublu mooy nu mën a fexe ba nit ki mën a adapté wu, mën a dëppoo ak aalam ji nga xam fa lay dund, muy environnement bi nga xam ne nii fa la nekk di fa dund. Nu ni mën a fexe ba nit ki bu fa nekkee mën a dox doxin woo xam ne nii dana mën a dëppoo ak aalam jooju muy dund. Defar ba tey dana cekki mbooleem jëf yi ñuy def te mën a jeexital ci nit ki, te lañ ci jublu mooy fexe ba nit ki mën a développer, mën a màggal jëmmi boppam, mën a defar personnalité am ci fànn yépp daf cay dugg. Personnalité doomu aadama dafa am yu baree bari yu dugg ci biir. Am na ci fànn goo xam ne ni wàllu yaram wi la, am ci fànn goo xam wàllu xel mi la, am ci fànn goo xam ne ni wàllu yëg-yëgi biir yi la, am ci fànn goo xam ne ni wàllu ay jikko ak yeneen la, wàllu ruux la. Yooyu nag pour nit ki am personnalité bu mat sëkk day laaj ñu defaral ko ñeen fànn yi yëpp. Loolu nag éducation wala boog defar noonu lay def. Defar tam dana tekki ba day ñu fexe ba nit ki cër yi la Yàlla jox bu ci nekk fonction ba mu amee nga mën ko caa jëfandikoo ngir mën a adapté wu ci di la wër. Ci misaal tey làmmeñ cër la, war nañ laa defar ba nga mën a xam làmmeñ wi noo koy jëfandikoo ba du la lor, waaye tam du lor ñi nga xam ñoom nga nekkal. Loxo yi naka noonu, tànk yi naka noonu, cër yëpp bu ci nekk dafa am ay fonction yu ko tax a jóg, ñu mën laa defar ba nga mën koo jëfandikoo te doo ca lor sa bopp, doo ca lor keneen. Ba tey ñu ne defar nit mooy jëf joo xam ne dañ koy coordonné, dañ koy nase, dañ koy nose, am fu mu jublu tam, te jublu ca ñun tuxal connaissance wala xam-xam yi nga xam ne mi ngi suñu biir, waaye itam man-man yi nga xam mi ngi suñu biir ñu mën koo tuxal, waaye itam former nit ki jaar ak moom ci yoon woo xam ne ni da koy def mu nekk nit ku mat ci fànn yu bare ba donte nag nit du mat dëgg-dëgg bi maanal kalima. Moo tax foofu bu ñu ko doon xaaj mën nañu def defar, mën nañu ko def ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne nii théorie la, moom moo gën a dëppoo baatub jàngale. Am ci xaaj boo xam ne nii pratique la, maanaam da nga koy jëf wala boog dañuy jëf ngay gis wala ngay jëf ñuy gis ñu di la ca jubbanti.
Kon nit ki mën nañ koo jàngal te duñ ko yar, waaye mën nañ koo yar tam te duñ ko jàngal. Bu fekkee baatub yar danañ ko jëfandikoo di ko firee baatub tarbiya. Léeg-léeg it ñaari baat yooyu ñu jaxase leen ci ban lañ war a tàmbalee, ndax nit ki dañ koy defar yar ko njëkk ñu koy jàngal, wala dañ koy jàngal ba noppi door a jublu ci di ko defar di ko yar. Yooyu it boo xamul ban ngay tàmbalee, njuumte lu mag da ciy am. Nit ñi dañuy jàpp ne nit dañ koy jàngal ba pare, bu ñu ko jàngalee ba pare nag dañ ko defar. Da nga dégg ñu nettali ci xisse yi, nettali murid yi, ñu naan am na ci kenn ci njaboot sëñ bi koo xam ne nii fii la newoon ci sëñ Mbàkke, ba mu ko jàngalee ba noppi sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci diw mu jàngal ko taalibe, maanaam mu defar ko yar daal, mu yar ko. Loolu njuumte la, parce que nit boo ko xasee jàngal ba mu xam, defar ga weesu na, ndax loo indi mën na koo layal, loo ko yoon woo ko bëgg a teg mën na laa teg ci weneen yoo xam ne day indiw lay. Moo tax defar mooy jiitu jàngal. Defar day tàmbali sax nekk nit kiy judd, balaa nit kiy judd ca la defar gi tàmbale, ndax da nga koy tàmbale ci ñaari waajur ya ngay boole ngir ka cay juddoo, bu juddoo ñu jàpp ne dana war a mel na mel. Moo tax léeg-léeg ñu gis ñu naan bàyyi ko day xale, bu màggee nangam, fekk na xale boobu nag li muy tuuti tuuti nag defar ba foofu la tàmbale, njëkk mu judd la waroon tàmbale. Te bu nekkee ci ab liir sax defar googu daa war a ànd ak moom, bu ko defee bu màggee nag door a tàmbali njàng. Moo tax nit dana judd ba am juróom-ñaari at ñu door koo tàmbali jàngal, te defar gi moom balaa nit kee judd ci lay tàmbalee. Nga gis ne loolu tam ba tey njuumte loo xam léeg-léegi danañuy dal ci suñu biir doxalin yi. Muy defar googu nag di liggéey boo xam ne nii mënta ñàkk ci kenn comme doon ci ñun wala ci mbooloo mi ñëpp nag, ndax ñàkk gi mënta ñàkk mooy tegtale ne mooy tax ñu mën a sàmm xeetu nit ak doomu aadama. Nit ak nite balañ ko mën a sàmm ci nit ki day fekk ñu defar ko. Yi nga xam ne Yàlla daf ñu ko mooñaale tam muy ay xaraayis, muy ay instinct, maanaam yi nga xam dañ koy judduwaale, moom it day laaj ñu defar ko ngir nit ki mën koo jariñoo. Loolu boo ko bëggoon tënk da nga naan nit ak nite kenn du ko judduwaale, waaye da ngay judd ba noppi ñu def ci yow ak nite. Ci misaal te ñu ne lekk ak naan kenn du ko judduwaale, waaye aw nit daf koy judduwaale. Lekk ak naan dañ koy judduwaale, waaye aw lekkin aku naanin dañ koy jàngal nit. Lekkin aku naanin nag day dugg ci defar ak nite. Moo tax am na yoo xam ne ñun dañuy judduwaale ak moom, buñ juddoo ba noppi nag yooyu dañ koy jubbanti di ko defar. Mooy cofeel ak mbañeel yépp dañ koy judduwaale di ko indaale, waaye nag dañ koy defar ba nit ki xam nu mu ciy mën a saytoo. Am na ñoo xam fi nekk nii mënuñoo maîtriser seen sentiment. Seen sentiment bu ñu xasee bañ dañuy bañ, bu ñu xasee bëgg dañuy bëgg, te demeewul noonu. Loo bëgg-bëgg war nañ laa defar boo bëggee bëggee lu mu kawe kawe du tee nga mën a maîtriser sa bopp. Waaye itam mën nañ laa defar ba nit ki loo ko bañ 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 du tee da nga mën a maîtriser sa bopp ba mbañeel googu sax moom mën naa am du ko xam na mu ko war a xame. Loolu lépp nag defar gi moo koy def ci nit. Mooy tax tam nit ki buñ ko defaree ba noppi fii askan bi jëm, askan wu nekk dafa am lu ñu leen di xàmmee. Mbooloo moo dem am na ay melokaan yoo xam ne nii moom lañ leen di xàmmee. Moo tax bu ñu defaree nit ki nag, moo tax nit ki dana mën a dund ca mbooloo moomee te du jam seeni yëg-yëg. Waaye bu ñu ko defarul rek mën nay nekk ci biir mbooloo mi di dox doxin woo xam ne ni day jam yëg-yëgu mbooloo mi, te fekk na loolu ñàkk defar gi moo koy jur. Defar googu tam mooy tax ñu mën a jàmmarloog li dund di laaj ci ñun. Dund gi dafa am ay défis yu baree bari mi ngi suñ kanam di ko laaj ci ñun. Laajit ñu nos suñuy comportement ak suñuy melokaan ba mu mën a dëppoo ak moom. Moo tax bu ñu la defaru defar bi ñu war ci nit ki mooy tax la ak dundam di laaj du ko mën a def ba dundam googu mën a jag. Kon nga gis ne defar moom lu mënta ñàkk ci nit ñi la, te mooy éducation, te mooy yar ci ni mu gën a siiwee. Ñu gisit ne mbatit mooy ndono, ndono li nga xam dañ koy jëlee ci génération jox ko beneen génération, moom itam du tuxu ci ndonn, kenn du ko donn. Maanaam jikko yeeg melokaan yooyu du ñu ko donn, waaye dañ koy tuxal ci mag ñi di ko def ci ndaw ñi. Moo tax loolu nag ci defar ni ñuy defar nit ñi, système bi ñuy defaree nit ñi ci lañ koy jaarale ba mën a tuxal jikko yi ak melokaan yooyu newoon ci ñun démb ak bërki démb, ñu mën koo jël def ko ci ndaw ñi. Moo tax mbooloo moo xam ne nii seen système éducatif saytuwuñ ko, seen ndono bu yàggee dañ koy ñàkk ndax duñ ko mën a toxal di ko dugal ci moom. Defar boo mënti gis nag, éducation boo mënti gis nag, dafay bàyyi jeexit. Su bàyyiwut jeexit nag mooy éducation ba dafa yonjox, dafa échec. Jeexit jamuy bàyyi nag mën naa wuute kem defarin wa nam wuute, système ba ñuy yare nam wuute, jeexit jamuy bàyyi noonu lay wuute. Gis-gis bi nit ñi am ci jeexit jooju ndax baax na wala baaxutam dafay dellu ci valeur ak cëslaay Ak nattukaay yi nga xam ne ni moom lañ bëggoon a jëmbat ci seen njaboot, na muy wuutee, bëgg-bëgg gisee na muy wuutee, jeexit jët éducation di bàyyi ci nit, natt gañ koy natt noonu lay wuutee. Boo demee ci askan yi nga xam dañoo matérialiste, nga xam ñoom matière rek lañ gëm, gëmuñu leneen, ñoom dañuy jàpp ne nit ki boo ko yaree yarub diine, def ci moom ay valeur diine, da nga koy gàllankoor. Ñoom dañoo gëm ne diine dafay gàllankoor développement nit, di gàllankoor progression doomu aadama, waaye itam wuute na sax nag ak lii tax nit mën a buur, mën a tabax civilisation. Moo tax ñoom seen système éducatif lépp luy diine ki valeur yooyu dañ ko cee raxas ba mu set wicc, ndax dañoo gëm ne loolu gàllankoor la. Kon ñoom boo defaroon fii nit ba mu baax ci wàllu diine, boo leen ko joxoon, ñoom dañuy jàpp ne nit ki da nga koo tardel, ndax mënut lañ bëgg ci moom. Safaan ba nag moo am ci ñun. Bu dee ñun ñi nga xam ne nii dañoo am dugg ci mbooloo yoo xam ne dañoo gëm diine, ñun dañoo gëm ne li ñuy tuddee yàqu-yàqu jikko, dellu gannaaw yi jikko yi dellu gannaaw yépp, ñun dañoo gëm ne mi ngi juddoo ci éducation laïque, mooy système boo xam ne nii dañ caa génne diine ba mu set. Ñun dañu jàpp ne lu ñu dal loola moo ñu ko teg. Moo tax xëy na bu ñu xoolee jeexit yi nga xam ne ni yar ci wàllu diine, defar nit ki ci te sukkandiku ci diine, mën na koo bàyyi ci moom, xool tuuti ci jeexit yi nga xam éducation laïque, te mooy bi bañ diine, dana ko def. Buñ noppee ñu mën a natt ban defe nañ bañ lañ jàpp ne moo ciy war a gën ci doomu aadama. Bu ñëwee ci tarbiyatul islaamiyya, am na jeexit ju muy def ci nit ki ak ci mbooloom. Éducation bi yar tegu ci diine mooy defaru boo xam ne nii dafay jëmbat ay cëslaayu diine, ay valeurs yoo xam ne valeur diine la ci xale yi. Teg ko nag ci ñaari étape lu mu néew néew, mu am ñaari jéego yoo xam ne nii war nañ koo jéego ngir loolu mën a sotti. Bi ci jiitu mooy taxliya, mooy ñu jël nit ki raxas ko ba mu set ci mbooleem melokaan ak jikko yi nga xam ne nii dafa dàqonteeg lislaam, waaye itam dàqonte naag maanaam cafkawu gu neex, mooy yëg-yëg bu mucc. Ba ca topp mooy li ñuy tuddee taxliya, te mooy bu ñu dindee jikko yu safaan yëpp ba noppi nag ñu wottee ko ay jikko yi nga xam ne jàpp nañu mooy jikko yi lislaam santaane nañ koy def ci moom, te mooy yu baax yi. Ci misaal tey, lu mel ne rëy, lu mel ne kiñaan, lu mel ne mbañeel, lu mel ne yu mel noonu, gis sa bopp, lu mel ne njistal, ay jikko yoo xam ne nii lislaam bañ na ko, te képp ko ab bëgg lu baax da nga koy bañ. Yooyu bu ñuy raxas nit ki dañ koy raxas ci moom ba mu set wicc. Bu noppee nag wottee ko jikko yu baax yi, te mooy woyof, lu mel ne woyof, lu mel ne cofeel ci nit, lu mel ne am yëg-yëg ci doomu aadama yi, lu mel ne wormaal doomu aadama ak yeneen ak yeneen. Muy ay jikko yu baree bare nag yoo xam ne nii boo bëggoon tey taxaw fii tey di ko lim dalay sonal. Moo tax boroom gëstukat yi dañ koo tënk rek ci ñaari groupe, dañ koo def ñaari xaaj. Am lu ñu al qiyam ad daabita, am lu ñu al qiyam at taabia. Qiyam ad daabita mooy ñu wax li ñuy valeur de contrôle, mooy jikko yi nga xam ne nii mooy fondation jikko. Bu xasee sax ci nit ki, jikko yu baax yëpp day ñëw fekk si. Kon xiyam daabita am na, mooy yi nga xam valeur de contrôle, mooy yi nga xam ne nii moom ngay saxal. Ak li ñuy xiyam taabe mooy valeur dépendante yi nga xam ne moom boo defaree yooyu moom da koy fekk si automatiquement. Moo tax bu ñu lay joxee ni di la ko defarloo, liñ bëgg nga concentré wu ci rek mooy ci li ñuy ci alxiyam ak daabita, mooy valeur de contrôle yi ci ngay sukkandiku. Ndax moom bu xasee sax, te mën nañ koo tënk ci yu gàtt, bu xasee sax rek yi ci des yëpp day ñëw. Lu mel ne kersa ci valeur de contrôle la bokk. Lu mel ne mbañum rus, am looy jomb, ci valeur de contrôle la bokk. Lu mel ne ak njàmbaare, ngëmu njàmbaare, ci valeur de contrôle la bokk. Fi ne yooyu bu xasee sax ci nit ki rek, jàppal ne jikko yu baax yëpp day daal di ñëw fekk si. Moo tax muy yoo xam bu xasee sax day daal di sotti. Fi mu ne kersa, ni ñu tàmbalee ko ci kersa, nan fexe ba kersa sax ci nit ñi. Su xasee sax rek jikko yu baax dafa ñu. Moo tax ñu jàngaloon bu yàgg ne isaa lam tastahi fasna' maa shi'ta. Nit bu kersa demee ci moom, lu ñu ne moo ko def bu ko weddi. Moo tax bu kersa xasee lu baree bari day daal di dàqu ci moom. Fi ne kersa bu saxee ci nit ki, sellal daf koy fekk si. Ndax nit bu amee kersa dana rus a def loo xam ne nii danaan lii ak njistal la, wala dañ koy tudde loo xam ak sellal amu ci. Kon bu kersa xasee sax ci nit ki, dana am lu muy bañ a def diggam ak boroomam, da koy rus. Waaye itam dana am loo xam da koy rus a def diggam ak nit ñi, waaye am loo xam da koy rus a def diggam ak boppam. Moo tax fi mu nekk nii yàqkat yi dëgg-dëgg, jikkoy kersa jooju moom la ñuy fexe fexe ba njëkk koo raxas ci nit ñi. Fi ne bu ñu ñëwee ci am mbooloo bëgg leen a yàq, la ñuy njëkk a def mooy fexe ba kersa ñu dindi ko ci nit ñi. Loolu nag ñu ngi ci dox jéego yu mag a mag, di ko jaar ci média bi, di ko jaar ci yeneen ak yeneen ndaje yi ñuy wan xale yi, di dindi ci ñoom kersa. Tàmbalee ko ci col gi. Col gi lañuy njëkk a fexe ba nit ki Am na cër yoo xam démb ak bërki démb rusoon nga nit di ci teg bët, moom nañu fexe ba nga commencé di ko feeñal ndànk-ndànk. Buñ noppee col gi ñëw ci waxin yi, buñ noppee ci wax ñëw ci doxin yi. Doxin yi sax léegi dañu lay wane ne dañuy dindi kersa ci biir doxin yi, dindi kersa ci biir waxin yi, dindi kersa ci biir col gi. Bu ko defee nit ki dootu am kersa. Moo tax waajur wu nekk war ngay bàyyi xel sa njaboot. Ni ngi leen di bàyyi xel mooy del xool ni ñuy solo rek. Saa yoo xëyee gis xale bi solo noo xam ne nii feeñal na ay cër yoo xam daaw ko feeñal, na la wóor ne yàqute mi ngi commencé dugg ci xale bi. Ñu bari nag duñ ci bàyyi xel. Moo tax fi ne boo demee ci yenn barab yi nga xam ne dañ fay jàngale ba noppi léeg-léeg ak yàqu di fa juddoo, matière bi ñuy wax éducation physique ci misaal, da ngay gis xale yi bu ñuy ñëw def classe sixième, nga xam dañoo jógee ci dëkk yi nga xam ne nii dëkk yu cosaanu la, bu ñëwee dañuy woddu solu marinière wala yu mel noonu, sol lu jot sëkk. Waaye comme dañ lay defaloo cours boo xam dañ naan da ngay sol tubéy boo xam ne flottant lay doon, day yam fii. Xale bi bu koy njëkk a sol da ngay gis muy xëcc fu nekk, muy xëcc ngir dafay am kersa ci cëram yi feeñ. Waaye ñaar yoon la koy def rek, bu ñëwee ba ëllëgee buy ñëw kër ga lay jógee sol tubéy jooju ñëw di ko def si. Nga gis ne foofu la ñuy tàmbalee. Nga gis tey suñu xale yi ni leen yàq ci wàllu col, soxna yi. Am na cër yoo xam bu njëkk dem barki démb jigéen daawul nangu nit teg ci bët. Léegi da nga gis xale bu tuuti romb la ci mbedd mi, lépp ne fàng ci biti, maanaam kanam nga lépp ne fàng ci biti. Yamatuñ foofu, ñu dem ci xale yu góor yi. Góor am na njekkukaayu góor, gannaawu góor ba àddunay baax, góor ñu baree bari kenn daawul nangu ku teg bët ci seen njekkikaay, rawat nag bu fekkee daa mel yenn melokaan yi. Léegi dangay gis dañ lay fexe ba sol loolu tubéy joo xam da nga koy ruggi ba sa njiit laay tubéy di feeñ, ngay dox ñi ñëpp ne teg seen bët sa gannaaw, nga jàpp ne loolu mooy ak développement. Fekk na booba dañ koo def ci yow di ko yàq ci yow. Nga gis niñ koy jaare mooy tubéy bi ñu lay jaay dañ koy ñaw ñaw yin woo xam ne nii mënoo ko takk feneen fu dul foofu. Fi ne tubéy yooyu dañ koy importé indi ko, yi ci ëpp dañ koy importé indi ko, waaye fond bi mooy gàtt ba boo ko takkee, boo ko solee mënoo ko takk sa ndigg, ci digg gannaaw gi rek nga ko mën a takk. Bu ko def sa genn wàllu gannaaw gi yëpp dafa naan fàng ci bitti. Nga gis yooyu ci la ñuy jaar nag di raxas ci col gi. Bu ñu noppee col gi ñëw ci wax, nga gis léegi waxi nii xale bu tuuti ngay jëflante léegi mu daggal la saaga wala mu wax la wax ju ñàkk teggin joo xam ne nii maanaam da ngay jàpp ne lii nit waru koo mën a wax. Nga gis foofu kon bu ñu fexee ba nag valeur contrôle boobu muy kersa, fexeel ba ki ngay defar li nga war a njëkkanteeg moom mooy fexeel ba valeur de contrôle yooyu muy kersa na sax ci moom. Bu saxee rek yeneen yu baree bari da koy fekk si. Bu fekkente ne li ñuy wax mbañum rus, nga am looy jomb, ci valeur de contrôle yi la bokk. Booy defar nit, fexeel ba def ci moom mu am lu muy jomb, lu muy jomb def. Bu xasee sax ci moom rek bàyyi ko mu dem fu mu mënti dem ci àdduna bi, am na loo xam du ko def mukk ndax da koy jomba def. Fi mu ne nit bu amee lu muy jomb du wax lu du dëgg mukk, day jomba wax lu du dëgg, day jomba wor doomu aadama, day jomba tricher, day jomba kooj, day jomb jikko yëpp daf koy jombale boppam. Maanaam même bu ko kenn gisu itam du ko def ndax jomb na koo def. Am na nit ñoo xam ne ni luñ wéet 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 du tax ñu sàcc, luñ wéet wéet du tax ñu def naka su du noonu. Boo leen jëlee leen fi yóbbu leen foo leen mën yóbbu ci àddina bi tam ak luñ foofu lu mënti mel, ñoom duñ soppiku mukk, nañu mel parce que am na loo xam dañ koo def ci ñoom, ñu ne lii ñoom jomb nañ koo def. Boo ko defee ci ñoom tam fi mu ne jëratul nga leen di contrôler. Fi mu ne nit mënoo fu mu jëm nga topp ci gannaaw, kon da ngay fexe ba def ci moom ne am na loo xam ne bu wéeteeg bu wéetli ko moom du ko def mukk. Loolu defe naa ne bu ñu ko defoon rek fi mu nekk nii bari na lu ñuy jàmbat ci suñu biir. Bu ñu fexoon ba nit ñi am lu ñuy jomb rek boo duñu am jafe-jafe. Waaye fi mu ne du policier du lenn loo xam ne nii mën na koo def ci nit ñi fekkee nit ñi amuñu lu ñuy jomb. Nga gis ak njàmbaar, gëmum njàmbaar, nan fexe ba def ko ci nit ñi, ay valeur de contrôle. Boo ko xasee def ci nit ki, jikko yu baree bari daf koy fekk si. Mooy jàmbaar day bëgg liggéey, day ñeme liggéey. Nit ku jàmbaare ak njàmbaar bu nekkee ci yow da ngay gëm liggéey di ko jariñoo. Doo gëm toog muy dox, doo gëm toog ñu lay dimbale, da ngay nangoo sonn. Bu ñu ko xasee def ñëw gëm loola ne yow da ngaa ak jàmbaar moo new ci yow, doo nangu sax ku la dimbale. Maanaam bu la nit dimbale sax da nga koy jël, waaye da ngay gis ne li ngay jël doo ci am benn lu la neex, xëy na da mënta ñàkk di ko jël. Kon da ngay nekk nit ku bëgg liggéey, te nit nag bu bëggee liggéey rek, fonk liggéeyam rek, lu baree bari dafay daal di saafaru ci ay mbiram. Jàmbaar dëgg-dëgg lu muy def da koy bëgg a man, da koy bëgg a xereñe. Maanaam day gëm ne lu may def dama cee war a am compétence bu ma sëkk ci def gi ma koy def. Mooy koo xam ne boo koy liggéeyloo, liggéey bi da koy def na mu gën a baaxee, ndax dafay gëm ne loolu mooy wane ne moom mën na li muy def, jàmbaar la. Dafay doon nit ku gëm réalisation, day gëm ne man damaa war a réaliser, waaye waruma toog ñu may jëfal, may jëf, may jëfandikoo. Day nekk nit koo xam ne ni xeeti tàyyel, xeeti yàccaaral, xeeti bàyyandiku da koy sori, ndax dafay gëm ne dafa war a jàmbaar. Kon ñaare foo gis ay nit ñu tàyyel, nit ñu bàyyandiku, ne yàccaaral, nangu ñu liggéey, nangu ñu def dara, jàppal ne éducation valeur de contrôle boobu moo saxul ci ñoom. Bu xasee sax Kon yooyu da koy fekk. Kon nga gis ne fi mu nekk nii ñetti jikko yooyu donc xëy na mën nga ko yokk, waaye fexeel ba ñett yooyu moom lu mënti xew na sax, muy kersa, muy am looy jomb, muy am njàmbaar. Bu xasee sax nag xale bi yeneen jikko yi daf koy fekk si. Loolu def naa sëñ bi mës na ko jàngale ci beneen façon, ne woon boo bëggee baax da ngay fexe tànn jenn jikko ju baax rek taxoog moom, bu ko bàyyi mukk nag. Nee na bu yàggee day mel ne yeneen jikko yi dañ koy wàll si, ñi di ko fekk safaan bi tam nag ba tey mën naa wér. Kon defar googu bu ñu xasee def ci nit, am na melokaan yu bare bare yoo xam dañ koy seetlu ci moom. Dafay nekk nit ku digg doomu, du ëppal, du yéesal. Moo tax Alxuraan di wax ne ba muy tagg leen, ba muy tagg gaa ñi def ne dama leen def xeet woo xam da ngeen nekk xeet wu digg doomu, mooy du ngeen ëppal ci mbir waaye du ngeen yées ci mbir. Dafay nekk nit koo xam ne tam dafay lépp lu muy def daf koy peese, daf koy màndaxe, daf koy màndaxe ci balance bi nga xam ci la ko war a peese, te loolu dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Day nekk nit koo xam dafay am tolérance, dafay xajoo lu nu wuute wuute pas-pas, lu nu wuute wuute gis-gis, da nga ma mën a xajoo ndax dañ koo def ci yow ba noppi. Moo tax même yow mi jullit dañ naan la même yéefar bi bu fekkente ne tooñu la defu la dara, war ngaa mën a am xajoog moom ci ngeen di dund ci la nga xam seen njariñ la yéen ñaar ngeen di ko bokk, la ngeen bokkul ku nekk dem caag boppam. Moo tax jàng Alxuraan ne Alxuraan jàngale ne diine kenn du ci forcer kenn ci déggéen. Moo tax dind cohabitation bu tegu ci yoon xajoo, maanaam defar bu baax rek moo ko mën a def ci nit. Te bu ñu xasee ne ci nit nag ñu ñëpp dañu ma dund ci jàmbar. Xereñe li ngay def mooy nga man ko. Loolu waxoon nañ ko léegi, bokk na ci jikko yi nga xam ne doom defar da koy def ci doomu aadama. Moo tax lislaam jàngale ne suñu borom dafa bëgg ci ku nekk booy def la ngay def na nga ko man, la ngay def na nga ko man. Da ngay tabax na nga fekk nga man maçon, da ngay menuisier ak looy def daal da ngay jàngale ne fekk nga mën a jàngale leneen looy def daal na fekk nga man ko, sart la ci yow. Moo tax ci diine xeet bi ngay jëf ni nga koy jëfe dañ jox nañ ko cër muy quantité bi, waaye qualité bi lañ gën a jox cër ci quantité bi. Dëggu ak dëggal itam bu bokk ci melokaan yoo xam dañ koy séentu ci ki ñu defar ci moom te def ci moom valeur yu mel noonu. Xëy na dëggu nag melokaanu biir la woo xam ne nii xëy na nit ki mu ne ci moom boo koy xam ak suñu Borom subhaanahu wa taala kese, waaye bu nekkee ci nit ki dana refléter, dana feeñ ci jéego yi muy def, dana feeñ ci ni muy jaamoo Yàlla, dana feeñ ci ni muy jëflanteeg nit ñi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni daf ci feeñ. Kon nit ki dëggu na wala dëgguwul, boo ko bëggee xam da ngay xool ci ay doxalinam, ndax loo xam ne ni mbirum biir la, waaye nag boo xoolee ni muy doxalee da nga ci mën a natt ba xam kii nit ku dëggu la wala nit ku dëgguwul. Nit nag bu dëgguwul mooy tax mu dem ba ñàkk confiance diggam ak nit ki. Te defe naa ne nit nag bu xasee dem ba amatul confiance diggam ak nit ñi, mooy leneen lu mënti am ñàkk na loo xam mënatu koo gañe. Moo tax Alxuraan buy tagg gaa yu baax yépp ci ak dëggu leen di tagg. Yonent yi baree bari bu leen tagg daf leen tagg ne ñoom nit ñu dëggu lañu woon ci ak yu mel noonu. Buñ defaree nit ñi tam dana tax ñu mën a dimbalante ak jàppalante ngir mën a réaliser mission wu l'islam ci kaw suuf, waaye tam mission ak nite ci kaw suuf. Moo tax nit ñi ñu defar ci ni ko lislaam jàngale, nee na bu ñu defaree nit ñi dañuy mel ne seen cofanteeg seen yërëmanteeg seen fonkante dañuy mel ne benn tabax. Ñu ne tabax ay birig moo koy defar, ba wala boog tabax yu baree bari ay birig lañ koy tabaxee, waaye birig bu nekk day jàpp ci moroom ji. Boo noppee tabax bi day dëgër këng, ngelaw du ko mënal dara. Waaye fi ne bu ci benn birig bàyyi woon rek tabax bi day daal di fett. Bu fettee nag te kenn defaru ko, tabax bi mën na faa jaare daanu. Ñu ne mbooloo yi ñu defar tam noonu lañ mel, dañuy ràbbaloo ba kenn du leen mënal dara. Waaye nag bu ci kenn xasee bàyyi na ba jàpp ne moom dugal na fett fett ci biir mbooloo mi, te bu mbooloo mi yàqoo jaare ci moom, kon bu mu jàpp ne moom la tas mbooloo ma kenn jiituwu ko ci. Kon xeet yooyu yu baree bari la yoo xam ne nañ ko def ci nit ki nag, nga yokk ci nag nit ki am sellu biir, te mooy nit koo xam ne du tricher, du kooj, du def yu mel noonu yëpp, dañ koy dindi ci moom, raxas ci moom ba mu set wicc. Kon nga gis ne yar bu tegu ci valeur diine moom dong moo mën a defar doomu aadama. Ñun nag xëy na suñu jafe-jafe dëgg ci jamono ji ñu toll nii mooy danañ yittewoo defar nit ñi, waaye dañ leen defar ci yeneen cëslaay ak yeneen valeur yoo xam ne nii bokkut ak valeur diine wala bokk lalwul ci diine. Fi ne boo demee suñu école yi li ñuy wax éducation civique mooy tarbiya madaniya, ñëpp a koy def, dañ koy jàngal xale yi. Daanaka boo duggee école rek ba kenn ngay génn dañ la koy jàngal. Waaye fi ni ñu ko jàngal ba noppi ñooy këppoo suñu kees yi, ñooy sàcc suñu alal yi, ñooy rey suñu nit ñi, ñooy tëj nit ñi, jikko yi ñu naqar yépp ñoo koy. Ndax loola lu tax mooy ne dañ koo tegul ci diine. Defar moom diine moo koy def ci nit, waaye ay théorie du ko def ci nit. Moo tax nit ki li nga ko théoriser day jàpp ne rek nit ne moom dong ko wax, waaye boo ko ne lii Yàlla moo ko wax Wala yonent bi moo ko wax, wala gaa yu baax ñoo ko wax, ba mu sax ci moom, pas-pas lay daal doon ci. Bu nekkee pas-pas ci moom nag, day daal di jur ak defaru ci moom. Moo tax diine moo mën a defar nit, waaye théorie kese kese mënta defar doomu aadama. Te loolu defe naa ko gis suñu système bi ñuy jàngale, da nga ko ci xam bu baax a baax. Kon éducation laïque boo xam ne nii dafa teguwul ci diine, moom la muy jur yëpp ay aspect négatif lay jur ci nit ki. Rawat na nag bu dee ci ñun suñu askan yi nga xam dañoo gëm ne diine dafa bokk ci suñu mbir, maanaam diine dafa bokk suñu identité, nga xam ne bu fi jógee rek daanaka ñun day mel ne deseetuñ dara dara ci diine. Moo tax jeexit bu njëkk bi nga xam ne éducation laïque dana ko bàyyi ci nit mooy nga dem ba wayafal diine. Dañu dem ba def gëm loolu ne la diine daal moom mbirum nit ak Yàlla la, yoonu keneen newu ci, nangam ak nangam, ba nga wayafal ko, ba nga jàpp ne diine daal mooy dem ci jàkka ji, julli, woor na tasaka, boo ko defee jeex na. Yëg-yëg boobu nga am ko ci diine, bu ko defee léegi nag mooy yow sa diine dootu dox. Fi mu ne ñu bari ci ñun boo leen laajoon lan mooy lislaam, dañ naan lislaam juróomi ponk la, mooy julli, woor, na asaka, dem Màkka boo ko mënee, daal di yem foofa. Déggin wu xat woo nga xam ne dañ ko def ci ñun nag moo tax suñu baree bari ci ñun yàqu. Lislaam loolu moo ci gën a tuuti, loolu juróomi ponk yooyu xëy na mën cee ñàkk nag, waaye boo xool moo ci gën a tuuti. Mi ngi mel ne fii ñu toog rek, fi ne mbaar mi wala boog saal bi ñu toog dafa am ay poto, ay poto ñoo ko yanu. Poto yooyu ñoom lañ samp ci suuf mu taawu li ci des. Waaye fi bu ñu sampoon poto yi rek bàyyi ko fi te dara tiimuñu, kenn du fi toog, boobaa kenn du ko mën a jëfandikoo. Kon poto yi li muy am am solo la ko tiim mënu cee ñàkk. Juróomi ponk lislaam yooyu itam dafa am lum taaw, lim taawu nag bu manqué mooy diine ji dootu mat. Léegi dañoo fexe fexe na ñun ba gëm loo ñu ne ñun lislaam mi ngi yem ci julleeg war a natt asaka ak yu mel noonu, ñu gëmee ko noonu di ko dundee noonu. Moo tax nga gis koo xam ne nii day dugg ci jàkka ji julli julli gu sell lool, ba noppi génnee wax lu du dëgg, wala bu génnee boo fa tegee alal mu sàcc ko, boo jëflanteeg moom mu wor la, defe ne moom julli la. Moo tax boo demee ci lislaam dañ lay jàngal ne la am na jikko yoo xam comme ne ci yow, donte yaa ngi jullee ko woor, jàpp ne jullit nga, jàpp ne doo jullit. Bu fekkee nag foo waxee nit wax lu dëgg, boo la nit dénkee nga wor ko, booy xuloo tànn baat yi gën a ñaaw nga di ko wax ak yu mel noonu, nee nañ jikko yooyu kum ne ci yow, donte yaa ngi jullee ko woor naan ab jullit nga, dañuy jàpp ne doo jullit.
Moom dong moo mën a defar doomu aadama.
Kon lislaam ay melokaan la, ay jikko la, ay comportement la boo xam dafa war a ne ci nit ki mu koy dund. Moo xam yaa ngi ci marché bi, yaa ngi ci sa bureau, yaa ngi sa classe, yaa ngi ci jàkka ji, foo ma nekk yooyu dafa war a feeñ ci yow. Léegi nag éducation laïque nag dafay fexe ba ñu ne la mbirum diine sa digg ak sa borom dong la, yoonu keneen newu ci. Bu ko defee yow boo defee yooyu da ngay jàpp ne def nga li la war, fekk na nag loolu mooy li ci gën a tuuti. Moo tax nag bu ñu demee ba yëg-yëgu diine manque ci ñun, xeeti yàqu ci ñaawteef yi nga gis yëpp, yëg-yëgu diine boobu lañ fexe ba manque ci ñun moo ko jur. Moo tax li ñuy jàmbat lépp ci xale yi naan xale yi dañoo jubut, dañoo dëng, nangam ak nangam, lépp li ko waral mooy sabab bi dëgg-dëgg mooy dañoo dem ba yëg-yëgu diine ñu ndocc ko ci nit ñi, moo tax yàqu-yàqu yu mel noonu bari. Moo tax xëy na éducation laïque ci yenn réew yi lu mat a xoolaat la, su fekkente ne bëgg nañoo tabaxaat askan wi ci tabax yéen wu am solo, ndax jeexit yi muy bàyyi moom jeexit yu amul solo lay doon. Mu des nag tey na kon gis nañ ne kon defar doomu aadama dana bàyyi jeexit yu bari ci biiram yoo xam ne nii la ci ëpp mooy defar doomu aadama. Bu ñëwee ci jàngale mi nag, njàngale mi nag waxoon nañ léegi njàngale ak yar ak defar doomu aadama am nañu wuute tuuti, donte nag ñoom ñaar ñoo war a ànd. Fi ne boo defaree nit te jàngaloo ko, da ngay defar koo xam ne nii ku ñëw mën na koo jëfandikoo, waaye nag moom du mën a jëfandikoo kenn. Boo jàngalee nit te defaroo ko nag, mooy lu yàqu ci àddina moom jàppal ne yaa ko yàq. Moo fi ne li ñu naqar lépp kuñ jàngal te yaruñ ko, defaruñ ko, moo ñu ko teg. Moo tax ñoom ñaar ñooy ànd, xëy na defar gi mooy jiitu, waaye nag defar kese kese tam te ànd akum njàng tam mënta sotti. Moo tax ñu jàngale am solo ci mbir. Njàngale bu ñu ko waxee mooy nu ñuy fexee ba tuxal xam-xam yi ak xalaat yi ak gisiin yi, jëlee ko ci ñun yóbbu ko ci ñeneen. Mooy jàngal nañ la lii nga xam ko, jëlaat ko joxaat ko ñeneen, loolu rek mooy jàngale. Kon jàngale ak jàng am nañ tuuti wuute. Jàng ku nekk mën nga ko defal sa bopp, waaye jàngale nag moom dañ lay jàngal. Jàng moom mi ngi tàmbalee ci nit, xale bu juddoo di tuut tànk, mi ngi commencé di jéem, léeg-léeg mu juum, léeg-léeg mu def mbaax, léeg mu def mbaax, léeg mu jëf mu juum, yooyu fekk na ma ngay jàng. Jàngale nag moom dañ koy fekk mu am tal dugg école wala dugg daara, ñu yóbbu ko ca daara ja nag di ko jàngal. Lañ koy jàngale day doon programme boo xam dañ koy xam, fixé ko ne lii ak lii lañ bëgg mu xam ko, lii ak lii lañ jublu pour mu xam ko. Bu dee njàng mi nag moom lu mu nekk rek mën na koo jàngal boppam. Moo tax jàngale dafay am objectif, dafa am ay jubluwaay. Moo tax boo bëggee jàngale, li nga war a njëkk a laaj sa bopp mooy man ban façon nit laa bëgg, ban xeetu nit laa bëgg a am. Bu ko defee xeetu nit woo nga bëgg am nag moom ngay dugal ci biir njàng mi di ko jàngal mu ànd ak moom. Moo tax jàngale nekk farata ci jullit yi. Mbooloom jullit fu ñu nekk nañ bàyyi xel ci ne jàngale farata la fa. Xam-xam ni mu nekkee farata, Ci jullit bu nekk, bu góor bu jigéen, jàngale noonu la nekkee farata. Ndax defe naa gaa yi fuqahaa yi dañ koy faral wax ne nga xam ne nii li war lay tax mën a am, loolu tam day war. Maanaam li war li tax mën a am, loolu tam day war. Moo tax kon balaa xam-xam mën a am, jàngale day am. Moo tax ñu ne kon jàngale bi mën nañ ko jàpp ne farata lay doon. Te gis ni ci Alxuraan tam aay yu bare bare yoo xam dafay tegtale ne yow mi Yàlla jox xam-xam, amoo sañ-sañu nëbb ko, da nga ko war a joxe. Gis ne feneen dem wax ne nit ñi dañuy dem wuti xam-xam, bu ñëwee nag man koo wàcce waat ñi nga xam ne ni demuñu woon, man leen a teg ci yoon. Ñu gis ne kon tam mu am gëneel yu bare bare yoo xam ne juddoo yooyu defe naa ne xam nañ ko, muy ne suñu borom jubal ci yow kenn nit kese kese, nee nañ moo gën nga am àdduna ak li ci biiram. Nga jàngal kenn nit ba mu tegu ci yoon, nee nañ àdduna ak li ci biiram ci alal, loola moo ko gën.
Mbooloom ñépp nag.
Ñu gis ne kon njàngale moom nag ni mu nekk farata, fexe ba waajal ay barab ak jumtukaay yim laaj, loolu tam dafay nekk farata ci jullit yi. Moo tax mbooloom jullit fu ñu mën nekk nañ bàyyi xel ci ne moo xam daara lañ ko tuddee, moo xam école lañ ko tuddee, almuhim daal fa ñuy jàngale seeni doom nañ bàyyi xel ci ne farata la. Buñ ko deful, bu ko ñenn mënee féetewoo def ko baax na, bu ko ñu ñëpp buñ maasee defuñ ko nag ñun ñëppay am bàkkaar. Xëy na kon dafay nekk fardu kifaaya ci ni ko ñenn ñi di dégg. Moo tax tabax barabi jàngukaay yi farata la ci ñun ñu def ko. Rawat na nag suñ jamono jii ñu toll nii, nga xam ne suñu dund gépp léegi ñu ngi tokk ci xam-xam. Xam-xam léegi mooy doxal àdduna bi. Ku la ci raw ci la la rawe, ku la ci féete kaw ci la la féete kaw. Tey xam-xam rek moo tax moo ñu teex ñun ñu tëdd ci kaw mu dul jeex, di nelaw, di dund ci xiif ak wañ si, te mënuñu ko exploiter. Moo ne bu ñu amoon jàngoon mën ko exploiter, kenn du ñu gën a am koom. Kon xam-xam moo yor àdduna bi ci jamono ji ñu toll nii. Moo tax ku la ci raw ci la lay rawee. Moo tax tam ñu war a soññi ndaw ñi ci toll, ñu jéem a géeju ci mboolem xeeti xam-xam yi, ba tax ñu mën a nekk jaamu Yàlla yi sellal. Waaye itam mooy tax duñ mën a nekk mbicc wala boog al toppe joo xam ne ni da ngay topp ci gannaaw gaa yi rek, koo xam ne nii amul dara ci yërmande sa digg ak moom, nga xam ne nii la mu bëgg rek mooy nappaaje la moom, jaar ci sa kaw ba jàll, nga topp ci gannaawam di yëpp yëpp, maanaam di ko di al toppe mu lay jëfandikoo ci nam kii. Moo tax Alxuraan ne woon na ngeen waajal li ngeen man seeni noon ci wàllu kattan ak doole. Fi mu ne kattan gu ëpp kattanu science xam-xam ci kaw suufam, kattan googu amul. Kattan goo gis léegi, doole joo gis léegi ci xam-xam ci lay basé wu. Kon ñàkk guñ ñàkk a jox yitte jàng ak jàngale, buñ ci wéyee di ci dox ni ñu ci doxee nii, li ñuy jàmbat du fi jóg mukk. Fi mu ne ñun jullit dañuy toog naan dañuy xeex, dañuy xeex, gars yi dañuy xeex, yéefar yi nangam ak nangam dañuy xeex, te nanguwuñoo jël ngànnaay ngir défendre suñu bopp. Waa ndax ñu dañoo amuti loxo, kee xeex am nay loxo, nga ami loxo, Yàlla jox ko xel, jox la mu xel, jox koy tànk, jox lay tànk, matukaay yi mu ko jox yëpp jox na la ko. Lu tax yow nga ne man ne yàcc ne yasar ba mënoo jëfandikoo jumtukaay yooyu, ba moom mu koy jëfandikoo ñëw nga ne daf lay xeex? Loolu yow yaa war a xoolaat sa bopp. Kon adduna bi moo bindoo noonu, benn da nga ci yokk wala nga nekk ci tegandaay. Maanaam mooy ku defu dara ci àdduna bi, yow ci sa bopp tegandaay ngay nekk ci àdduna bi. Ku nekk tegandaay nag yow bu ñuy wàccee, bu ñuy sànni, yow la ñuy njëkk a sànni, ndax da ngay yokk bagage yi. Moo tax waruñoo toog rek ne dañuy xeex, croise suñuy bras, nañ jéem a xool nu ñuy défendre suñuy intérêt ak suñuy njëriñu bopp. Kon ñu gëm ne jotaat na sëkk ñu wëlbatikuwaat sëgg ci xam-xam yi ak connaissance yi ak mbooleem loo xam ne nii xam-xam la boo xam doomu aadama mën na koo xam. Suñu mag njëkk ña, boo tuddee lu mel ne Jaabir Ibnu Hayaan, tudd ko mel Ibnu Nafis, Ibnu Sina, Ibnu Haytham, Imam Ghazali, Kindi, Farabi, ñu baree bari ñoo xam ne ni ay jullit lañu woon, géeju woon ci xeeti xam-xam yi nga xam tey moom la ñu tubaab yi rawee. Tey découverte scientifique boo ci gis, boo ko tuddee, boo ko toppee ci ña ko jiitu woon, maanaam découvrir nañ ko, xamoon nañ ko wala boog liggéeyoon nañ ci. Tàmbalee ko ci chiffres yi ñu jëfandikoo 1 2 3 yi ngay gis nii. Fi mu ne tey ñun dañ naan boo ko bindee dañ naan tubaab ngay bind, boo bindoon 1 def nii wala nga bind 2 nii, ñu ne yow tubaab ngay bind. Te xamuñ ne loolu mooy chiffre yi nga xam ne jullit ñoo ko créé. Chiffre yi nga gis noonu jullit ñoo ko créé. Te niñ ko créé mooy lan? Mooy nombre d'angle bi ne ci chiffre ci lañ ko créé. Fi mu ne 1 boo ko xoolee bu njëkkoon benn angle moo ciy nekk, da ngay def ni benn angle ne ci. Bu dee 2 nga def ni defaat ni muy ñaari angle, ñun la mooy ñaar. Bu amul angle mu nekk kutumbal, ñun la mooy zéro. Loolu jullit ñoo créé. Tey fi mu dem nañu dem ba àgg ci maanaam boo ko bindee ñun la tubaab ngay bind. Loolu boo ko bindee ñun tubaab ngay bind. Te fekk ne même tubaab yi sax chiffre arabe lañu koy tuddee, maanaam ñoom ñoo ko créé. Nga gis li ñu defoon ci mathématique zéro zéro, nga gis li muy def ni ñàkk solo lool, adduna bi mënta dund zéro amut. Fi ne bu zéro amutoon adduna bi du dox. Bu njëkk bu ñu masaan di bind chiffre romain, am na fa boo fa àggee dootoo bind chiffre, ay lettres ngay bind. Ci misaal 100 nga bind C, nga bind C, 1000 nga bind M ak yu mel noonu. Waaye dootu amatoo possibilité mën a bind ay chiffres 1000, 2000, 3000 mënuñu ko woon a bind.
Zéro moo tax ñu mën a bind 1000, mën a bind million, mën a bind milliard. Te moo ne zéro boobu jullit yi ñoo créé chiffre baat bi sax baatu arab cosaan. Nga gis ne kon am nay jamono ñun ñoo dominé woon àdduna bi ci wàllu xam-xam. Léegi nag lu tax nag ñu dem ba àgg ci nag nekk ay toppe, ay al toppe? Li ci ëpp nag ci sunu njiit yi ci lay dellusi, muy ñoo xam ne day mel ne dañoo ragal xam-xam, mel ne dañ koo ragal, jàpp ne maanaam nit ki bu jàngee xëy na dañuy jàpp ne yeneen yu mel noonu. Te loolu defe naa ne lu baree bari nag maanaam ci histoire weddi na. Kon bu ñu dellu si alxuraanu karim rek ci misaal tey, da ngay gis muy ay réalité scientifique yu baree bari yoo xam ne ni mi ngi ci biir. Nga dem ci lu mel ne wàllum géographie, lu mel ne wàllum astronomie, astrologie ak yu mel noonu, yenn xeeti xam-xam yu baree bari yoo xam da nga koy fekk ci biir alxuraanul karim mu ci joxe ay tegtal. Am aayaat yu baree bari ci biir alxuraanul karim yoo xam ne itam découverte scientifique yi ñëw na ba wane ne loola kat ndekete nii la woon. Nga xam ne day dem ba science mooy ñëw dëppoo ak la alxuraan waxoon démb ak barki démb. Waxuñ nag ne alxuraan téereb science la, déedéet, kenn du ko firee noonu. Waaye dañu bëgg a xam ne découverte scientifique li muy confirmer alxuraan dafay tegtal alxuraan ndekete waxi suñu borom kenn warut mën a sikki sàkkale, dafay tegtal tam ne alxuraan walaa ba na jamono ju nekk ak saa su nekk. Moo tax ñun bu ñu desee gannaaw bu ko kenn jiñ alxuraan, alxuraan moom tegoon nañu ci yoon bu yàgg-yàgg. Xëy na kon suñuy jikko ak suñuy doxalin, ñun fi mu ne fii da ngay dégg ñu naan xam-xam bu am njariñ. Boo ko laaju ngay xamuñ sax lu xam-xam bu am, da ngay gis jàpp ne xam-xam bu am njariñ mooy alxuraan, fiqh, hadis, tawhid yu mel noonu. Kenn wérantul am na njariñ, waaye da ngaa jàpp ne tey courant bi ñu tiim amul njariñ, da ngaa jàpp ne bâtiment bi ñu taxaw li ko tabax, xam-xam bi ko tabax, mën ngaa jàpp ne amul njariñ. Lu tax nga bëgg koo gannaawal? Tey micro bi ma yor di wax ñu may dégg, àddina bi du ma dégg, dañoo jàpp ne amul njariñ. Loolu ku jàpp ne xam-xam bu am njariñ mi ngi tënku ci alxuraan yu mel noonu yi ci aju noonu, jàpp ne des ngaa dégg al lislaam ci nañ ko war a dégg. Moo tax ñu war a delloosiwaat suñu xel ci jéem a xoolaat système bi ñuy jàngale, xool naka lañ ci war a gën a mën a jariñoo ci fànn yépp, te loolu dana gën a leer ci kanam tuuti. Kon su fekkente ne bëgg nañoo wane ne alxuraan kat mooy suñu diine wala ban na jamono yëpp ak saa su nekk, mënta ñàkk ñu am ay soppaxndiku yoo xam dañ koy def ci suñu dundin. Bu fekkente ne bëgg nañu am nag tegukaayu tànk ci avenir ëllëg, ñu ban faa bàyyi xel. Moo tax njàng mi ñuy waxtaane ñun, bu ko defee dana bàyyi ay jeexit yu am solo ci nit bi. Jiitu mooy tabax personnalité nit. Dañuy gëm ne nit ngir mu dund développé mënta sotti su fekkee ne dafa sukkandiku rek ci jikko ak melokaan yi ko wàcc, yi mu wàccaale ci kaw suuf. Jikko ak melokaan yi nga wàccaale ci kaw suuf day laaj nag ñu di la ko defaral, di la ko màggalal ngir nga mën koo jariñoo. Kon mënta ñàkk nga fàggu ay expérience yu bees, ay xam-xam yu bees, ay doxalin yu bees yoo xam day mottali sa personnalité kii. Loolu nag mënoo koo am ci lu dul nga jaare ko ci njàng mi ak njàngale mi. Moo tax bu ñu demee ba nit ñi mënatuñoo xam seen bopp ci njàng ak jàngale, ci niveau njàng mi ak njàng mi, ñu fexe wut yeneen nattukaay yoo xam ci la ñuy natt nit ki. Mooy ne dañoo dem ba ndax li ñuy wax ixtiraab daf ñoo dugg, mooy aliénation. Aliénation mooy nga dem ba dootoo gis sa bopp ci sa bopp, waaye yaa ngi gis sa bopp ci li génn sa bopp. Maanaam tey ñun fi mu nekk nii gisatuñ sa bopp, suñu bopp ci suñu xel ne muy fonctionné wala yu mel, waaye ñu ngi gis suñu bopp ci portable bi nga yor, wala oto bi ngay war, wala salon bi, wala kër gi nga dëkk, yu mel noonu ci la ñuy gis, mooy nattukaay yi ñu def. Bu ko defee léegi nag dañuy dem ba ginnaawal xam-xam bi, te fekk na xam-xam boobu moo mën a defar doomu aadama. Ñu dem ba xam-xam boobu ñu bëgg koo natt ci ay diplôme. Diplôme boobu it xëy na lu am solo la, waaye bu ñu demee ba bëgg a natt xam-xam ci diplôme rek, xam-xam bi dafay daal di tuxu moom. Moo tax ñu diplôme yi bari na lool, waaye niveau bi moom dafa dellu gannaaw. Façon diplôme bu nekk da nga dégg nit ñi yor ko léegi, waaye xam-xam moo fi amatul. Ndax nit ñi maanaam yoon yu baree bare la ñuy jaar ngir am diplôme bi. Boo ko amee ñu ne borom xam-xam, fekk na demeewul noonu. Moo tax il faut que ñu jéem a ràññale diggante xam-xam boobu ñuy sàkku, ràññale ko ak diplôme. Xëy na diplôme dafay seere rek, waaye tekkiwul lu mel noonu, nekkul tam objectif final. Kon ñu fexe ba tabax personnalité nit ki mooy li ñu war a jublu ci njàngale, jaare ko ci njàngale mi. Njàngale moomu tam mooy tax nit ki mën a def interaction, maanaam mu mën a jëflante ak environnement bi muy dund. Ndax booy ñu lay jàngal, dañ lay teg ci environnement boo xam ci ngay nekk di ci bàyyi jeexit, moom muy bàyyi jeexit ci yow, di ci jële say aada ak say melokaan ak cosaan yoo xam da nga koy jëlee ci nit ñi. Idéal yi ñuy teg mooy fi ñuy teg ne fa lañ bëgg a dem tam, yaa ngi koy jëlee ci biir jaxasoo gi ngay jaxasoo ak nit ñi. Mbooloo mu nekk dafa am lu ñu teg ca kaw ne mooy objectif, fële lañ bëgg a dem. Xëy na duñ fa àgg mukk moom, ndax soo ko jubee dafay déplacé wu, waaye da ngay dox jëm ci, mooy li ñuy wax idéal, mooy musulul yaa nga xam da nga koy teg sa kanam di dox jëm ci. Loolu nag mbooloo mu nekk dañ ko am. Loolu nag njàng mi ak njàngale mi ci lañ koy mën a jaar. Science bii tax ñu mën a avancer tam ci wàllu civilisation, mën a yéeg tam, loolu moo ñu koy mën a may. Avancement scientifique, loolu moo ñu koy mën a may. Moo tax njàng mi ak njàngale mi moom ñu war cee gën a sonnaat, ndax nag sous développement bi ñuy waxtaanee, deltu gannaaw gi ñu gis Li ci ëpp li ko indi mooy ci njàng mi ak njàngale mu melut na mu war a mel. Li ñuy wax socialisation bu baaxul, te mooy génne nit ci mbaay ma dugal ko ci nite, bu fekkee melut na mu war a mel moom tam ci njàng mi, moomaat day jur ay safaan yu baree bari. Léegi la la koy xamal mooy nga comparer sunu boroom xam-xam, ñun ñu tuddee ay boroom xam-xam ci suñu réew yi, ak seeni melokaan ak seeni doxin, nga gis lu baree bari li ñuy jàmbat ñi ñuy tuddee boroomi xam-xam ñooñu koy teg. Moo tax kon dellusiwaat nag jéem a contrôler comportement yi, melokaan yi, jéem a defaat li ñuy wax socialisation bu jaar mooy génne nit ñi mbaay mi dugal leen ci nite, teg ko ci yoon, muy lu am solo. Moo tax jàng ak jàngale dafay mel ne rek entraînement bi ngay def sa yaram, ni ngay tàggat sa yaram, ni ma njàng jàngale noo yem. Fi ne fekkee da ngay def tàggat sa yaram te tegoo ko ci plan bu baax, daf lay lor waaye du la jariñ. Jàng itam bu fekkee ne da nga koy def te teguñ la ko ci yoon bu baax, daf lay lor waaye du la jariñ. Moo tax njàng njàngale mi itam ñu gën cee war a gën a xool, moom it bu ñu ci sonnee dana bàyyi nit ku mel na nga xam ne ni jeexit ci nit koo xam ne ni dafay mel niñ bëgg doomu aadama mel ne. Kon jàng ak jàngale am na lu baree bari lu mën a bàyyi ci nit, xëy na ñu ñëw ci di ci topp. Kon système éducatif wax nañ ko, mooy fondation bi ñuy sukkandiku ngir mën a tabax nit koo xam ne royteef lay doon. Moo tax mënta ñàkk ñu delluwaat gannaaw, defaat suñu priorité, maanaam suñu li gën a yitteel ñu def ko ci jàng ak jàngale. Fi mu nekk nii li ñu war ñun mooy suñu doole jëpp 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 dañ ko war a jël jëmale ko ci defar nit ñi, jàngal leen, teg leen ci yoon. Kenn mënta joyante askan wi fekkente ne joyante wuñ système éducatif bi ba noppi, mënta nekk. Wax nañ ko ci tàmbali bi. Kon boo bëggee màbbu mbooloo, màbbal système bi ñuy yare seeni doom. Boo ko màbbee rek, la ca des lépp dafay daal di da ci daal di topp. Ñu gis ne nag loolu nag système éducatif boobu ñu bàyyee ñeneen ñi nag, gaa yi ci lañuy jaar di yàq lu baree bari. Li ñuy def ay accord bilatéral, maanaam léegi gis ñaari réew mu ñëw ne damay def ay accord, dama leen di jàppale seen wàllu njàng-njàngale. Nga defe ne milliards yooyu ñuy ñëw di ko dugal ci système bi, da ngay def ne dañuy dimbali, déedéet, seeni mbiri bopp ñoo tax ñu ko ciy dugal. Léeg-léeg ñu jaar ko ci Nations Unies, jaar ko ci mbootaayu xeet yi ak yeneen ak yeneen, ba dugal ay mbir yoo xam ne nii dañuy soppaxndiku suñu système éducatif. Moo tax ñu war a gën a xoolaat naka la ñuy mën a fexee ba mën a yoral suñu bopp suñu système bi. Système bi ñu gis ne laaj na ñu équilibré ko, maanaam mooy ñu màndaxe ko, màndaxe ko. Ndax dañu gis ne ñun suñu jafe-jafe dëgg-dëgg ci suñu réew yi mooy équilibre moo amul suñu mbir, maanaam balance yi ñuy peese moo màndaxewul, moo baaxul. Loolu nag bu amul, da ngay gis benn plate bu wat moroom ja wala benn wat moroom ja, bu ko defee mbir mi dafay def nii. Mbir nag bu defee nii rek, yëf yi doo dox. Système éducatif dafa war a nekk loo xam da ngay maase mu màndaxewu, yëf yi di dox. Tey boo demee ci sunu système bi nga xam ne nii moom la nguur gi saytul boppam, dafa am benn plate boo xam ne nii moo wat, muy plate science ak matière. Moom fexe nañ ba xëy na nit ki daañu def ci moom science, def ci moom ay matière mu gëm-gëm, waaye wàllu yëg-yëgu biir, ruux moom ak jikko yu baax moom zéro, amu ci dara. Kooka du mën laa jural nit ku bëgg ki nga, nit ku mel ni nga bëgg. Boo ñëwee ñun suñu njàng mi ñuy wax daara yi, tudde ko njàngum arabo islamique wala njàngum lislaam, ñun danañ jox ci nit ki yar ko ba mel na mu war a mel, jikko yu baax lool, jikko yu baax, ruux gi set, waaye yaram wi du mën dara, dafay laccax laccaxi, foo gis maanaam daanaka léeg-léeg du mën dara. Kooku taxul ñuy wax. Sa jikko lu mu baax baax baax, gannaaw boo lekkee dañ la ko jox, boo naanee dañ la ko jox, boo soloo dañ la ko jox, joxagoo nit ki ñu soxla. Kon nga gis ne ñaari système yëpp bu ci nekk am na lu ci manqué. Léegi nag ñu war a xool nag kon naka la ñuy mën a fexe ba màndaxe ko, ba bu ci nekk ñu jël ca la ca baax, la ca des ñu bàyyi ko. Fi mu nekk ni ñun tey ñii ñeen ñi dañuy jàngale njàngalum diine, liñ soxla lépp dañu koy defal, liñ soxla lépp dañu koy defal. Fi mu nekk nii boo bëggee tabax, architecte bi ngay jëli mën naa am sax ab yéefar lay doon. Jumaa ngi am fii, dem jëli architecte boo xam yéefar la, mu ñëw tabaxal la ko, dugal la ci biir loo xam ne nii doo ci bàyyi xel te dëppook sa diine, teewut mën naa am doo ca bàyyi xel, ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne nii ku ci feebar ci ñun ka lay tiim mën naa am ab yéefar la yoon, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii gis nañ ko ci. Kon ñàkk màndaxe gu am ci ñaari système yi, defe naa ne ci lañu war a gën a mën a liggéey. Ñun nag kon loolu moo ñu def tey ñu nekk ay consommateur rek, dañuy consommer rek, waaye nag duñu produire. Loolu itam defe naa ne lu mat a xoolaat la. Am ñaari xisa yoo xam ne nii ci la ñuy daanee waxtaan wi. Benn bi dafa am ku nettali ne dafa mas a dem ci jumaa. Nee na imaam bi dafa yéeg ci minbar bi di xutba. Nee na bi mu tàmbalee xutba ne: "Alhamdulillahi allasi saxara lana haulaai kafara xatta sanahu lana sayaraat wa tairat li narkabaha." Waa ji ne ko: "Yow da ngaa waroon rus, da ngaa waroon rus, waaye waroon tubbee lu mel noonu." Daf ne: "Maa ngi sant Yàlla mi nga xam moo ñu tàggatal yéefar yi ba ñu defaral ñu avion, defaral ñu oto, defaral ñu leen leen, ñun ñu koy war. Nga xam yow war dong nga féetewoo." Kooku maanaam imaam buy ubbee lu mel noonu ak déggam diine des na. Tey nam wax ba sant suñu borom, da ko war a sant ne ko sant Yàlla ci Def gi ñu defal ñun ñuy liggéeyal suñu bopp lu ñuy soxla. Te loolu bari na suñu borom xam-xam yi lool. Loolu nga gis ñàkk a dégg diine gim jur ci ñun. Keneen ki nee na dafa dem ci dëkk, borom xam-xam bu dem ci dëkk, nee na dëkkub jullit la, dem ci borom dëkk ba. Xam naa borom dëkk bëgg ko wan ñoom seen taxawaay ci lislaam daal, boole koog benn waay ne ko da ngay dem ngeen wër dëkk bi. Nee na ñu wër dëkk bi, waa ji wan ko ay jumaa yu baree bari, sooro yu gudd rafet lool, baree bari. Nee na bu ñu desee ci kilifa gi, kilifa gi ne ko waaw, naka nga gisee suñu dëkk bi nag, suñu digg ak lislaam? Mu ne ko man de damaa gis da ngeen arrière lislaam, lislaam dafa arrière ci yéen. Mu ne ko ah, loolu noo koy waxee, xanaa gis suñu jumaa yu bari ak ni mu rafet ak yu mel noonu. Mu ne ko damaa yéene woon tey misana bu ma gis gis medd xanaa ca wet ga. Misana mooy soroor bi taxaw. Mu ne soroor bu taxaw bu nekk na am cheminée. Cheminée mooy li ñuy taxawal ci usine muy génne saxar sa yu mel noonu. Mu ne ko la ma doon séentu mooy soroor bu ma séen mu taxaw, ma séen benn cheminée boo xam day taxaw moom itam wane ne fii usine boo xam ne nii dañuy produire li ñu soxla woo di ko jëfandikoo. Loolu mooy déggin war a am ci lislaam. Mooy lislaam mënta sotti, yar bi mënta jaar yoon, njàngale mënta jaar yoon su fekkente ne dañuy former nit ñi ci façon boo xam ne li ñu bëgg lépp dañ koy jëggaani. Kon nan fexe ba li ñuy produire, li ñuy soxla, ñu di ko produire suñu bopp. Te loolu lépp nag dafay dugg ci buntu jaamu yàlla. Xëy na baatub jaamu yàlla moom nañ xatal xatal ba dégguñu ko. Kon jàppal ne ki créé usine di fa liggéey di produire loo xam ne nii day jariñ jullit ñi te du leen lor, na jàpp ne li fekk ma ngi ci loolu ma ngi ci jaamu yàlla. Jàngalekat bi ne ci kalaasam di jàngale te jàngale wu lu araam, di teg ñi ci yoon, li fekk ma ngi ci mën na jàpp ne mi ngi ci jaamu yàlla. Médecin bi ne ci bureau am, keneen ku nekk fa nga nekk, jàppal ne boo fay liggéey te la nga fay liggéey nga di ci bàyyi xel yàlla ngir jariñ nit ñi, jàppal ne yaa ngi ci jaamu yàlla. Waaye li fekk ñu jàpp ne jaamu yàlla mooy yu gàtt yi ñu gis nii rek, yëf yi du mën a sotti. Moo tax loolu nag yëg-yëg la boo xam ne nii bu nu bëggee suñu éducation bàyyi jeexit bu mel ni ñu war a, loolu dañ ko war a gën a dugalaat ci biir ndaw ñi, daxañ ko ci biir. Moo tax kon képp koo xam yaa ngi damoo ci ne man daal science ak yooyu moom yitteelu ma, maanaam matière daal du sama mbir, man daal ruux moom laa yitte, moom laay defar nangam ak nangam. Képp koo xam loolu ngay damoo rek jàpp yem ci, jàppal ne sa dégg lislaam des na. Ndax lislaam kat ba muy am dignité, di am tedd nga, amoon équilibre, mooy jamono ya fa gaa yi nekkee. Imam Malik daa nekkoon fii, borom saafi yi ne fële, maanaam keneen ne fële, fuqaha yi dañoo newoon fii, scientifique yi ne ci seen wet, ñu àndandoo di dox. Booba la lislaam amoon civilisation, tabaxoon, nekkoon ci digg dooleem, yilif àdduna bi. Bañ ko delloo gannaaw rek la yëf yëpp daal di dellu gannaaw. Kon il faut que ñu bàyyi xel ne nit ñi ni ñuy wute ay fuqaha, nañ ko wutee docteur, nañ koy wutee ingénieur, nañ ko wutee ñeneen ak ñeneen, li ñuy soxla lépp bu ko defee dañuy ñëw mën a mottalente ci suñu biir. Kon ñi ngi ci crise boo xam ne nii jàpp naa ne ñun jullit ngir ñu génn ci, ndax crise la boo xam suñu biir la nekk, kenn teguñu ko, ñun ñoo ko teg suñu bopp, suñu biir la nekk. Moo dem ba nocc ci ñun suñu force, nocc ci ñun suñu volonté, ba léegi rek amatuñu équilibre ci benn domaine. Ñu mujj nekk nag fowukaay, fowukaay boo xam ne nii sunuy noon ñoo ñu jël teg leen seen loxo, def leen comme fowukaay, ni ñuy fooyee seen fowukaay noonu la ñuy fooyee léegi. Moo tax képp koo xam yaa ngi ci toll te mën cee liggéey, nanu gën a liggéeyaat ci système éducatif yi ba mu gën a mànd xew, gën a équilibré. Ndax kat ñun ci wolof sax dañ ko daan wax, jàng nañ ko ci wolof ay façon yu bare bare, dañoo waxoon ne su fekkente ne sam noon moo lay sëlëm, sa kanam du set mukk. Foofu daal la ñuy wàccee kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.